Bonsoir amis internautes yu Sénégal 5 TV, dal leen ak jàmm seen bi émission. Tey nag dañoo wàccoon rek sur le terrain ngir rek daal di waxtaan ak sénégalais yi par rapport ak match bi nga xamante ni amoon na démb, mu nekk huitième de finale bi nga xamante ni Sénégal démb doon na ko joué, waaye tamit daal ci am li nga xamante ni lu toll ñaari but ci li nga xamante ni moo nekk match boobu. Tey nag ñu daal di wàcc sur le terrain ngir rek daal di waxtaan ak askan bi, ñu wax ñu yan moo lañ gis wala bokk seen xalaat mooy lan ci li nga xamante ni moo nekk équipe nationale bi, lan lañ bëgg ñu daa koy changer wala bokk lan lañ bëgg ñu yokk ko ngir rek quart de finale bi nga xamante ni si lañ fas yéene dem, wala bokk nan la ñuy def ngir rek nga xamante ni buñ ko joué dinañ dem ba li nga xamante ni moo di final. Donc nag dañuy dox ni si ginnaaw rek daal day wax suñu góor yi ngir la ñu wax ñi seen xalaat. Sëñ bi, tur bi naka la, sant bi?
Tur bi Hamza Mbeng.
Hamza, tey li nga xamante ni moo nekk Sénégal 5 tey mu wàccoon sur le terrain ngir rek waxtaan ak yéen par rapport ak classement bi nga xamante ni Aliou Cissé indi woon na ko démb ci huitième de finale bi. Ani tey démb na nga gisee li nga xamante ni moo nekk classement boobu?
Waaw, classement mën nañu wax ne c'est abordable quoi, ndax teg na li mu waroon teg. Franchement, joué nañ li ñu war a joué, joxe nañ daal, joué yëpp joxe nañ, mais li ma siy dolli daal mooy changement yi mooy problème am.
Changement yi comme nan?
Moom nu muy defee remplaçant mooy problème am quoi. Des fois day def changement yoo xam ne c'est inutile, comme nga nekk yow nga mëne nga am nga jàpp ballon bi ngay joué, yow li la manqué mooy attaque, da nga war a renforcer sa attaque nga wuute ay but, mais des fois daa war a dugal ay attaquant, mais du dugal ay attaquant, day remplacer poste défensif. Démb bi mu génne latéral gauche Saliou Ciss, moom pour sama gis-gis trois défenseurs la waroon def, parce que gars yi am na ñaari rouge, ñu ñoo dominer match bi yëpp. Trois défenseurs nga dugal Diao Baldé wala keneen mu nga renforcer sa attaque daal, nga mën a am ay buts yu bëri. Genre match yi soo amee genre match yi nii, gars yi am rouge nii, dangay profité nga wane li nga mën, nga exploiter lu bëri ci kanam côté offensivement. Soo dugalee ay buts yu bëri, dañ lay bàyyee xel quoi pour yeneen match yi, voilà.
La nga gis ni démb moom la yokk wala boog moom la wàññi ba mu tax démb Sénégal démb mu daa day mënee ci ñaari but par rapport ak trois matchs yi nga xamante ni moom la mujjee joué?
Trois matchs yi mu mujjee joué, ah waaw, deux premiers matchs yi moom mën nañu wax ne taxu kaa demee noonu quoi, ndax ni ñu joué moom sama xel dama doon douter quoi. Voilà, mais dernier match bi moom mën nañu wax ne baax na, waa xel dal na.
Ani tey donc la ngay conseiller joueurs yi?
Ah, joueur nañ xam ne daal Sénégal lañ fa nekkal quoi. Waaw, mooy l'essentiel bi. Liñ leen fa yóbbu mooy ñu wut am ndam, te ñu ngi leen di ñaanal ndam quoi. Yal na leen Yàlla may ndam bi, mooy coupe bi ñu indil ñu ko fii, mooy suñu fierté, parce que depuis qu'on est là amuñ mosuñu am coupe. Waaw, te man ñun moom bëgg nañ ko quoi, franchement. Waaw, ñu ngi leen di remercier aussi, ñuy def lépp li ñu mën moom ñu ngi koy def, ñu ngi leen di encourager bu baax.
Donc merci beaucoup.
Ok.
Ay ci ami internet yu Sénégal 5, moment bi nag ñoo ngi waat taxaw wax kaneen ci ñi nga xamante ni mën naa di moment bi bëgg nañ partager, waaye duñ def lu rek daal di koy laaj tur bi, sant bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur bi naka la, sant bi?
Omar Cissé lañ koy wax.
Omar Cissé.
Waaw.
Omar Cissé, tey lu mel ni tey Sénégal 5 tey mu wàccoon sur le terrain ngir rek waxtaan ak yéen par rapport ak match démb bi, classement bi nga xamante ni démb moom la Aliou Cissé indi woon si huitième de finale bi. Donc est-ce que am nga lenn loo xamante ni gis nga ko si lu mu war a yokk wala bokk lu mu war a wàññi?
Match bi waaw, macha Allah, démb moom neex na moom. Waaw, neex na de, mais des na nag. Man moom seen woon naa bii gën a bëri yi.
Ah, comme lan?
Attaque bi dafa des, attaque bi dafa des, dafa des lool. Gars yi mënoon nañu gën a renforcer bu baax a baax, parce que gagné nañ, mais gagné bi daal mën nañ bañ a kii. Buñ jàpp ne am nañ ñoo mën équipe bi, parce que ñi manqué woon nañ ñaar, buñ dajoon équipe bi, bu ñëwee toogutoon du yomb na. Waaw, man loolu laa si gis.
Donc la nga gis que ni tey comme deux matchs yi passé yi nga xamante ni demee woo noonu, la nga gis que ni démb moo nekkoon différence bi ak match démb bi?
Waaw, bu démb bi moom si lañ gën a football, mais des na nag moom. Match yi passé nii moom démb lañ gën a wane seen bopp, mais des na bu baax a baax.
Donc ani tey la ngay conseiller attaquant yi?
Attaquant yi daal moom nañ gën a góorgóorlu, bii daal lañ manqué moom, bii dugal kat manqué nañ ko lool.
Moom lañ manqué.
Waaw, bii moom manqué nañ.
Donc tey la nga gis que ni loo xamante ni tey buñ ko wàññi woon rek, match bii di ñëw nga xamante ne moo nekk quart de finale bi, dinañ am li ñu bëgg?
Comme loo xamante ni buñ ko wàññi woon si joueurs yi wala?
Waaw, si joueurs yi.
Waaw.
Waaw, milieu yi moom baax na, attaque bi daal moo des moom. Attaque bi daal nañ gën a renforcer. Waaw, man loolu laa si gis man.
Donc merci beaucoup.
Ok, merci.
Ok, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, tur bi naka la, sant bi?
Tur beeg sant bi Abdou Dieng la.
Abdou Dieng, tey lu su mel ni Sénégal 5 tey dafa waajoon sur le terrain juste pour waxtaan ak yéen par rapport ak match démb bi ak classement bi Aliou Cissé indi woon démb. Ani lan nga gis li nga xamante ni moo nekk tey joueurs yi?
Waaw, joueurs yi, li ma ci gis mooy dem moom, wax dëgg ba match dem bi utoon naa yenn match yi quoi, parce que match dem bi moom yokk nañ rigueur bi quoi, yokk jom. Waaw, mais loolu la leen di wax rek, nañ gën a yokk jom, yokk rigueur bi, comme ça ñu gën a dem ci kanam quoi, parce que instant yi moom soxla wuñu ay quart de finale yooyu, coupe lañ soxla. Waaw, fi mu ne moom loolu lañ ci bëgg quoi.
Donc ani tey la ngay conseillé ku ci mel ni attaquant yi?
Attaquant yi waaye ku mel ni Sadio Mané moom, je vois que mi ngi def rôle am, mais gis naa ne aussi tamit absence su, comment dirais-je, Krépin Diatta dafa feeñ. Ismaïla Sarr. C'est moom bu ñëwee dina leen gën a apporter, dina gën a yokk doole quoi. Waaw, bu ko defee ñu gën a safar rek, xam nga coupe bi daal lañ soxla fi mu ne.
Ay ci ami internet, moment bi nag ñoo ngi nii ak sunu beneen frère, du ma ne sax frère mais tonton lañ koy wax, duñ ne frère lu rek daal di koy nuyu. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Tonton, nuyu nañ la.
Maa ngi ziar bu baax.
Tur bi nekk la, sant bi?
Modou Amar.
Modou Amar. Tey tonton Modou Amar, tey li nga xamante ni moo nekk Sénégal 5, tey ñu wàccoon sur le terrain juste pour waxtaan ak yéen par rapport ak match démb bi ak classement bi nga xamante ni Aliou Cissé daal dina koy teg. Ani démb ba nga seetaanee match bi, la nga gis?
Waaw, match bi de kontaan naa si trop par rapport ak yeneen match yi quoi. Waaw, match bi moom dox na trop, mais nag nañ gën a mouillé maillot yi rek. Bu ñu gënee mouillé maillot rek dana gën a baax quoi, gën a bëgg rek dina baax incha Allah.
La nga gis que ni démb tey, démb moo nekkoon changement bi par rapport ak deux matchs yi passé?
Waaw, changement bi moom mën naa ni baax na, parce que surtout ki remplacé Sadio Mané, booy boobu nekk Marseille, booy boobu moom dañ ko war a di gën a may chance am quoi, parce que vraiment moom boo xoolee ni muy fubalee fële moom ku bëgg gagnant la moom, gagnant la quoi. Boo ko xoolee xam ne gagnant la quoi. Dañ ko war di may chance am bu baax a baax a baax a baax si équipe bi.
Donc ani tey la nga gis que ni tey buñ ko defoon rek li nga xamante ni moo nekk équipe bi tey dina dem li nga xamante ni moo di final?
Tout trois milieux récupération yooyu muy def, dafa war a ñeme quoi, oser. Mais trois milieux récupération pour si kanam attaque bi, pour ñu jot bal day difficile. Boo amee défense bi mel bi nga am, bi nga xamante ni mooy défense du monde, da nga war a gëm sa bopp, wut numéro 10 boo xamante ni mën a séddale di séddale bal yi, ak numéro 8 bu baax mu gars yi di mën a jot bal bi quoi vraiment. Mais trois milieux moom football bi day tëju trop quoi, day tëju trop. Loolu moom bu ñu si mënee dimbali dina baax trop quoi.
Ok, la nga gis ci li nga xamante ni moo nekk défenseurs yi démb, ni mu leen dugalee ak changement yi mu def?
Ba changement yi baax na, te changement bi tam moom tamit nañu dimbali si maanaam ma di kii bi, remplaçant yi day yéex trop vraiment. Waaw, remplaçant yi moom vraiment day yéex trop. Mu def 10 minutes nga dugg remplaçant, loolu moom vraiment, loolu moom mosuma ko gis te moom dafa tàmm loolu quoi. Remplaçant yi moom mu dugg heure moom dafa day tax nga am temps de jeu quoi, mais bala ngay am temps de jeu sama bi jeex. Loolu moom lu ci dimbali tamit dana baax trop.
Ani tey na nga gisee li nga xamante ni moo nekk, nga xamante ni moo nekk tey Krépin Diatta, tey li nga xamante ni moo nekk tey ci huitième de finale bi wala bokk tax tey si poule bi liñ ko ci gisul, est-ce que indiwul benn manquement wala leen?
Non, mën na bañ a indi manquement pour man sama xalaat, parce que équipe bi ñoom ñëpp a baax. Ñoom ñëpp koo si teg place am rek war na mën a jouer rôle am. Dëgg la nag, am na manquement trop quoi, am na manquement parce que bëggoon nañ ko si côté bi vraiment muy xel yi def li muy def. Waaye comme que kii bi ngi ñëw, sunu joueur bi nu mu tudd, nee na dana football quart de finale bi, sunu ailier bi te mu gaañu woon, nan la tudd, Ismaël Sarr.
Ismaïla Sarr.
Ismaël Sarr nee na dina ñëw si quart de finale, na ñëw ak jàmm rek ak ñëw ak wér ak forme. Bu ñëwee rek rejoindre groupe bi, am naa yaakaar ne dina baax quoi.
Donc tey ani tey la ngay conseil nga xamante ni moo nekk Aliou Cissé par rapport ak li ñu ni di wax naan dafa fermé wu, dafa tëju, que ni du nangoo déglu yi nga xamante ni moo nekk conseil ñun ñi?
Waaw, Aliou Cissé dama bëgg mu xam ne Sénégal ñëpp a mën a fubal. Moom bu mu yaakaar ne moom rek moo mën a fubal, ñëpp a mën a fubal. Loo teg gars yi xam nañ ko. Fi nekk nii bu toogoon sax gars yi classé ko. Waaw, na déglu conseil di déglu, parce que Sénégal fii doonoo mën a fubal, ñu mën a am xam-xam ñoo fi nekk. Grand classe Laay Jaw gi, grand Laay Jaw surtout moom bu ko dee déglu rek, yaakaar naa am naa yaakaar ne li mu bëgg dana ko am quoi.
Grand Lay Jaw bu TFM.
Bu TFM, waaw. Kooku moom vraiment bu ko dee déglu Ak yeneen grand yi, bu leen di déglu vraiment, ñi mu war a déglu quoi. Xam nga réseaux sociaux yi dañoo bari nag, ku ne di wax, mais ñi mu war a déglu na leen déglu. Yaa ngi dégg, bu ko leen déglu rek, sport bi dana jëm si kanam.
Ban classement nga gis que ni tey bu ko tegoon ci quart de finale bi ñuy dem si nii, Sénégal dina am li mu bëgg ba dem ci li nga xamante ni moo nekk final?
Non, li mu tegoon bi passé rek, yokk xorom doolu ñeex, yokk cere doolu ñeex rek. Ñi mu tegoon ñii na leen tegaat rek. Man daal loolu laa gis, gisuma li mu tegoon ne gisuma si benn sikk quoi. Mais nan football bi ne gaaw, ku téye bal bi nga teel koo joxe, teel koo joxe, football bi gaaw comme Cameroun, Côte d'Ivoire ni muy football. Gis nga leen, 1, 2, 3, ñu ngi si camp yi. Loolu football boobu lañ soxla ñun, mais téye bal bi ñuy nangu sa bal, affaire yooyu moom kiiwul quoi. Waaw, na leen gën a kii rek.
Ok, donc tey loolu rek nga gisoon ci li nga xamante ne moo nekk équipe bi.
Waaw, man daal loolu loolaa si gisoon quoi. Football bi nag gaaw, ñu osé ni vraiment kun tasel ñoo war a mën, parce que li si des bëriwul. Li si des bëriwul te ñu ñooy pay nag, xam ne ñu ñooy pay nag, te war nañoo wan bon football, war nañoo wan bon football. Li nga xam ne classement bi ñu FIFA jox, war nañ ko wane nag. Li des si match yi war nañ ko wane ni ñoo ko moom. Waaw, loolu laa bëggoon wax.
Donc merci beaucoup, tonton.
Ok, merci.
Donc ami internet yu Sénégal 5 yi, ñoo ngi ni taxawaat ak suñu beneen frère. Duñ def rek loolu rek daal di koy nuyu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, tur bi naka la, sant bi?
Ala Ndiaye.
Ale Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye wala boog?
Waaw, Ndiaye Jaata Ndiaye.
Ok, tey Ale, li nga xamante ni moo nekk Sénégal 5, tey ñu wàccoon sur le terrain pour waxtaan ak yéen par rapport ak classement bi nga xamante ni moom la Aliou Cissé teg. Lan ngeen yaakaar que ni tey buñ ko yokkoon wala boog buñ ko wàññi woon, dinañ am li nga xamante ni moom lañ bëgg ngir rek daal di dem final?
Waaw, équipe bi moom, instant bi moom, classement bi moom, bii match bi jàll moom, dafa dëgg Yàlla gisuma leen luñ si mën a wax. Xanaa bee passé contre kii, contre Malawi. Waaw, boobu daal laa xam ne moom critiqué naa ko si daal. Ndax mënul maa concevoir yow nga nekk coach nga dem teg trois milieux défensifs ba pare bëgg si bëgg a gagné, loolu mënul nag. Foog ñu am benn numéro 10 boo xam ne mooy animé jeu bi. Malgré nag Krépin manqué nañu, Ismaïla Sarr manqué na fi, manqué nañu, mais am na yeneen joueurs yoo xam ne ñu ngi fi, ay Pape Matar ñu ngi fi, ne leen may chance ñu joué. Waaw, man daal loolu laa si gis daal. Mu may leen chance.
La nga gis ci par rapport ak changement joueur yi nga xamante ne da koy def maximum 10 minutes, 15 minutes, la nga gis ci changement boobu?
Waaw, changement yi moom mooy loolu. Changement yi moom leen laa loo tamit mënu ma si nangu quoi, ndax changement boo xam ne balaa nga koy def ñu dugg 70 jëm kaw, loolu daf ko war a xoolaat. Ndax mënuñu des fois équipe bi dañuy jouer loo xam si day leen yow milieu terrain bi am na ay manquant, mais li si def changement day toog ba heure bu ko neex 70 jëm kaw mu bëgg a def changement, loolu mënul ne. Am na équipe yoo mag yoo xam ne boo tëjee ak ñoom loolu duñ la ko may, duñ la sax xaar foofu, balaa boobu day fekk tàggali ko nag yow bu yàgg.
La ngay conseiller défenseurs yi?
Waaw, défenseurs yi ñu def jom rek. Waaw, ñu def jom rek, xool seen yeneen dëkk yi quoi. Te da ngay xoolee équipe bu mel ni kii Comore keroog ni mu joué Cameroun. Xam nga instant Coupe d'Afrique amul équipe bu mag, équipe bu ndaw, ñëpp jom la ñuy demee. Ñun tamit dañoo war a demee jom quoi.
Donc Ali, tey la ngay conseiller Aliou Cissé par rapport ak match yi passé pour que rek loo xamante ne tey buñ koy def rek ngir rek daay dem final?
Waaw, Aliou Cissé moom yàgg na si équipe lii la, yàgg na si équipe bi quoi. Am na loo xam ne moom waru sax xaar ñu koy wax. Moom mënoo fee nekk 5 ans xam ma 6 ans boobu ba léegi mënuñu am tactique de jeu. Il est temps nag mu installé benn tactique boo xam ne léegi bu ñu si jëfandikoo dañ mën a sori. Waaw, loolu laa gis daal.
Donc merci beaucoup, frère.
Waaw, ok, merci.
Donc ami internet du Sénégal 5, tey rek lii rek lañ leen indiloon. Tey nag dañoo dox ci li nga xamante ni moo nekk si koñ bi nga xamante ni moo nekk en face foire. Donc tey nag ñu wàccoon sur le terrain ngir rek daal di waxtaan ak askan bi, ñu wax ñu seen xalaat par rapport ak classement bi nga xamante ni Aliou Cissé def na ko ak joueurs yi, waaye tamit ñi daal di conseil, waaye tamit ñi nga xamante ni moo nekk joueurs yi. Donc ku si nekk nag wax na xalaatam. Donc nag dañ leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah, ju dikkaat ak yéen seen beneen émission. Ñu daal di doxaat nag si mbeddu Dakar yi, daa day indi li nga xamante ni moo nekk xam-xamu gars yi. Comme que moment bi marché bi mën nañ du ñuy nekk sur le terrain rek wala boog ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir stade bi rek ñoo xam li nga xamante ne moo nekk classement bi, mais tamit il fallait que ñu daal day may sens ñi nga xamante ne ñoo nekk askan bi, ku si nekk rek daa si wax xalaatam. Donc ba beneen yoon incha Allah, à bientôt incha Allah.